Moo leen fi teg gatsa gatsa lañ gëm. Te gatsa gatsa moo leen fi jëlee, waaye gatsa gatsa bu gën a metti bi mooy bi ñu dund nii askan wi. Léegi nag, honorable, ñu ñëw kon ci xew-xewu démb bi. Xew-xew jamono. Xew-xew jamono moom du leen li may wax tout le temps, chaque jour ñoo ko fii ak Adama. 2021 ci laa jàpp ne ci le président Macky Sall ñàkk nguur gi. Ndax ci la Ousmane Sonko jël réew mi. Ci ay tappale, ci ay manipulation, ci ay naxaate. Ndax naxaate weesuwul, yaa ko wax léegi, ma fàttali ko, le rappel profite aux croyants. Gëmloo nañu fi lu ne. Ñun avec Oussou, on a eu droit à toutes les versions.
Absolument.
Waaw, fépp fu mu jàpp ne bu ko waxee Sénégal yi gëm ko, dugg na fa. Ba mu foogee ne ibaado yee téye réew mi, daa xëy suba ne ibaadu la. Ba mu demee ba gis ne ibaadu yi téewuñu réew mi, muy wër sëriñ.
Mu sukk jébbalu fenn.
Su ko jébbalu fenn. Samp ay oo moom fenn. Te ñu ñëpp xam nañ ne la Yàlla xam doy na. Ki ñuy jaay en tout cas daal jaay nañu daal ne oustaz la. Xëy suba ñu ne oustaz day dàmplu. Ba xale ba ko doon dàmp génnee ne dama siif, mu woo àddina, on tëpp, on saute les étapes, nee woon na demu fa, mu jóge muy dem naa 10 minutes laa leen may naa nga xamuñu Sénégal dañoo tout le temps ne Yàlla suñu borom tamit chaque jour ma ni ñii da leen a jox nguur. Pas pour teral leen mais pour toroxal leen. Waaye damaa jàpp tamit Yàlla suñu borom bi daf leen a jox nguur pour sanctionner Sénégalais yi d'abord, mais sanctionner surtout Ousmane Sonko, ndax sanctionner Ousmane Sonko weesuwul nekkoo président te doo ko doon ilaa yow mi diin, mu jël sa surga bi nga gënoon a xeeb ne ko kooku sa njiit. Ndax ñun Sénégalais yi lu ñu Yàlla di sanctionner, Abdou Mbow, mooy ñun ñëpp dañoo toog jàkkaarloo Ousmane Sonko muy wax lu dul dëgg, ñu gëmm ñëpp àndandoo jiiñ ko Macky Sall. Dégg naa dem benn liveur am nee na tudd na ay tur ne moom ak sama mag ja ca RTS, ñoom bañ ne ba xam ne dëgg ñoom ñoo doon manipuler, donc nekkan ci ay kàcc pour teg fi, pour jëlee fi Macky Sall teg fi Sonko. Le résultat est là. Donc 2021 boobu la Macky ñàkk réew mi, usu jël réew mi. 2026 coowal góor jigéen am. Li tax ma ne la ñoom tubaab bi daal, tubaab bi kenn gënul ñëwale tubaab. Tubaab moo ne qui a vaincu par les armes périra par les armes. Mœurs moo ko fi tegoon. Mœurs bii boo gisee jaxasoo bi usu jaxasoo ak usu nu mu ñëwee démb, ñëwewul lenn lu dul jéem a dëgg-dëgg tolérance ga ma waxe woon ca homme femme yi. Loolu doon fi na Ousmane du weddi boppam. Waaw, bu ko arrangé du weddi boppam, bu ko arrangé wul nag mu taxaw def amnistie ne fàtte naa ko.
Tout à fait.
Moom noonu la mel.
Non, non, non.
Ah.
Xam nga.
Góor jigéen, ñëwal ci góor jigéen ñi.
Xam nga, bon, léegi rek lañ ma envoyé benn tweet. Xaw ma tweet la xaw ma. Bu Waly Diouf Bodian def. Nee na Abdou Mbow veut nous imposer un sujet que son régime a soigneusement évité. Dans le fond, l'opposition espère une utilisation au plan international contre le Sénégal. Le régime actuel a avancé sur la question en corsant les sanctions et en faisant un effort de définition des infractions. Abdou, quand l'APR reviendra au pouvoir vers l'an 2, l'an 3000 la wax de, reprenez le sujet. Mais bon, moom garaawul, Waly dama koy baal, moom lu mu wax baax na, moom sama grand la quoi. Sama grand la. Donc pour dire simplement, dama koy wax ne ko dañ ko éviter, éviter wuñ ko. Xam nga le rappel. Comme ni nga ko wax. Dafa baax.
Xel addu xeli ko ci café bi.
Non, ma bàyyil may naan ci kii bi en attendant rek, su ma paree naan café bi.
Dëgg la.
Xam nga fii dañu fi toog. Ñu ne président Macky Sall dafa bëgg a daganal góor jigéen. Te ku ne xam na àdduna bi. Ki ñuy wax leader du monde libre mooy le président des États-Unis. Gis nga Trump mi ngi jaxase àdduna bi. Barack Obama fii la ñëw. Journaliste étranger moo posé question président Macky Sall.
Sur l'homosexualité.
Mu ne ko tant que man. Te wax ko ci wolof de. Te premier ministre dem bi moom wolof rek la doon wax. Mais moom li mu xamul, wolof bi muy wax ni dañ ko traduire tubaab, ñëpp dégg.
Note verbale yëpp ñëpp.
Donc Président Macky Sall ne devant Barack Obama, le leader du monde libre, tant que man maa ngi nekk président de la République du Sénégal, kenn du fi légaliser góor jigéen.
Ce ne sont pas nos valeurs.
Parce que du suñu ay valeurs. Ku nekk am na ay valeurs am. Pourquoi voulez-vous nous imposer vos valeurs?
Wallaay, nii na ko waxee.
Boobu jeex, Trudeau ñëw.
Canada.
Canada. Président répété la même chose. Man mii, je suis depuis 10 ans, je suis membre de l'Assemblée parlementaire de la francophonie, membre de la commission politique. Ba fii may wax ak yow, dem naa fi Canada, commission politique. Après mën naa la woon vidéo bi parce que mi ngi ci internet bi. J'ai réitéré là-bas en commission politique de l'Assemblée parlementaire de la francophonie les positions du Sénégal yi nga xam ne président Macky Sall moom la wax. Yaa ngi fàttaliku président Macky Sall bi muy wax, bi ñu waxee ne dañuy dugal ci éducation benn kii, mu ne leen.
Waaw, c'était le 31 décembre.
UNESCO, mu ne leen. Ñoom ak seeni financement.
Dañ ko téye.
Nañ ko téye, parce que loolu du am ci réew mi tànk maa ngi fi nekk. Xam nga loolu amul lu ko gën a leer.
Wallaay.
Muy benn. Beneen bi mooy ñu indi benn proposition de loi à l'Assemblée nationale. J'étais président de groupe. Booba ñi ngi nekk dans la manipulation politique. Ñu ne ñun du ñu accepter Ousmane Sonko manipulation politique yi nekk ak waaye Yewwi Askan Wi di def loo xamante ni nii c'est pour satisfaire des ambitions politiques, alors que ñoom li ñu bindoon mooy corser li nga xamante ni moom mooy l'article 319 comme li ñu indi nii tey. Ñu ne leen loolu am na ci loi Sénégal depuis nu ñu koy waxati?
1965.
1965. Donc ñun jamono boobu coow li demeewul nii.
Dëgg la.
Mais ñun jamono boobu waxuñu ay waxu criminalisation. Mais Ousmane Sonko moo wax sénégalais yi, kenn tënku ko. Mu ne moom bu yegsee ci boppu réew mi, wala ñoom bu ñu leen falee, loi bi muy njëkk a voté moom mooy criminaliser l'homosexualité.
Moo ko wax, ñëpp di dégg.
Waa léegi moom moo jël engagement boobu. Tey Yàlla jox leen 130 députés.
Dëgg la.
Xam nga Yàlla moom.
Moo mën a Wallaay.
Moom dafa mën a àtte. Te tey nag Yàlla mi ngi ñuy àtte ak Ousmane Sonko.
Bu leer.
Ndax moom dafa waxoon loolu. Bi mu ñëwee Assemblée nationale, man xeexuma, xuloowuma, dafa ñëw ma ne ko. Ma wut sama këyit ku ndaw. Ne ko: "Sëñ Ousmane, yow yaa waxoon le 3 décembre 2022 ne boo jëlee nguur gi", parce que dama ko wax ne ko yow yaa ko waxoon, wax ko ci bis bu mu ko waxoon. Premier loi bi ngay wote mooy wàllu criminaliser góor jigéen. Te boobaak léegi déggatu la nga wax ci.
Xale sax dugalaat nañu 2022 baa ngi nii.
Ah voilà.
Le président du Sénégal, la loi criminalisant L'homosexualité sera l'une des premières.
l'homosexualité. C'était quoi?
12 mars 2022.
Mu ngoog, voilà. Donc pour dire simplement, nga ne ko nag comme yaa ko waxoon, léegi damaa bëgg nga wax ñu foo ci toll, bu fekkee dafa am ay contraintes. Nga wax ñu lan mooy contraintes yi. Ma wax ko ci wolof ne ko conseil des ministres bi passé, gis nañ ne def ngeen benn proposition de loi, projet de loi pour corser daan yi nga xamante ne ni moom mooy acte contre nature. Loo xam ne am na ci. Nga ne da ngay yokk daan yi rek. Ñun ko ñun waxoo ñu woon loolu, yow criminaliser nga waxoon. Léegi lan moo tax criminaliser woo leneen li gën a garaaw nag?
Muy?
Mooy bi mu ñëwee d'abord moom dellu na ginnaaw carrément ne criminaliser moom bu ko kenn waxati.
Xalaatu ko.
Muy benn. Beneen bi mooy article 319 bi nga xam ne ñun fi lañ ko bàyyi woon. Non seulement dañ ñëw ñu ne dañuy yokk daan yi. Mais dañ ci boole sax nag léegi lu gën a garaaw.
Lanceur d'alerte ya.
Moom mooy protéger góor jigéen ñi.
Dëgg la.
Parce que nee nañ kuy dénoncer góor jigéen, parce que li xew lii, xam nga lu tax mu garaaw?
Waaw, insister foofu.
Parce que non, li gën a garaaw mooy dafa am lu ci rax.
Muy?
Mooy transmission volontaire bu VIH.
Dëgg la.
Mais loolu, Adama, crime la.
Wallaahi crime la.
Loolu même bu dul VIH, transmission maladie, loolu code pénal daf ko condamné. Léegi Ousmane Sonko nag nee na góor jigéen yi dañoo am ay famille. Dañoo am ay, dañ leen a war a protéger.
Ay waay ndaw.
Donc moom loi bi mu indi pour sénégalais yi xam. Dañu ci protéger góor jigéen yi. Léegi nag li ma koy laaj mooy Di ko laaj Waly Diouf mii nga xam ne moo bind léegi. Lan moo tax maintenant non seulement criminaliser wu leen, ngeen di nag léegi nag protéger li nga xam ne mooy góor jigéen ñi? Waa léegi Farba Ngom mi nga xamante ne nii ministre de la Justice dafa génn def conférence de presse ci loo xamante ni daf ko sosal ne moom dafa xawi suturaam. Waaw, moom amul ndey, amul baay, Amul doom, amul ay jabar.
amul doom, amul jabar.
Ñi nga xamante ni dañ leen a jeté en pâture ne dañoo sàcc alalu réew mi te defuñu dara, amuñu ndey, amuñu baay, amuñu doom, amuñu jabar. Léegi Ousmane Sonko daal, léegi Sénégalais yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi, ñoom ñëpp kenn amu ci famille, amu ci ndey, góor jigéen ñi daal ñoom la ñu war a protéger.
Kenn laal.
Ñoom bu leen kenn laal. Ba ne nag ku leen dénoncé sax dañ lay jox 2 ans Ba 5 ans.
wala di ba 5 ans.
Mais loolu
Ak deux amende deux 500 à 2 millions.
2 millions Mais loolu amuloon ci loi bi. Donc fi mu toll nii ñoom non seulement dañuy corser peine yi, mais criminaliser wuñu ba pare di protéger góor jigéen. Lii ku ko mës a gis? Maintenant nag loolu il faut que Sénégalais yi xam ne tey jii su fekkee am na gouvernement boo xamante ni moom moo yor le projet LGBT ci poosam, mooy gouvernement Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Waxuñu ko pour sos, parce que ñun Yàlla bindewuñu ay nit ñoo xam ne dañuy toog ci Sénégalais yi di leen wax loo xamante ni nekkul duñu.
Walaay doo sos.